Lan moo waral tey leadership Cheikh Ahmadou Bamba nekk leadership boo xamante ni dafa nekk leader modèle, ñu war koo xool? Dafa am juróomi ponk yu mu ŋànk yoo xamante ni képp ku bëgg a gouverner wala képp koo xam ne tey da nga bëgg a jàppale saw askan ci wàllu leadership, faaw nga tënku ci.
Cinq critères.
Cinq critères, cinq. Ñu jël ko benn benn. Bi ci njëkk mooy il faut nga am aw delluwaay, mooy li ñu tudde al marjaiya. Il faut nga am fooy dellu. Sëñ Tuubaa fan la dellu? Ci Alquran ak sunna.
Mooy source am.
Source am ci Alquran ak sunna. Moo tax mu ni banaytu taati bittibaai bi zikri wa sunna wal ijma. C'est important nga am wéeruwaay bu wér boo xamante ni du changer, parce que ñun suñu modèle yi ñuy jox wéeruwaay yi yépp day changer. Day changer. Donc ki nga xamante ni tey moom moo bind doomu aadama, xam nature am ba mat sëkk, bind àdduna, xam àdduna li fi nekk ba mat sëkk, bind bakkan, xam lépp, kooku moon la yoon wii boo ci jaaree di nga am tawfiix, muy Yàlla subhanahu wa taala. Tey boo demee hôpital, docteur bi ni la garab gi jël ko benn midi, benn ngoon, benn guddi, nooy def? Da nga ko laaj lu tax doo ko utiliser. Kon ñun suñu jafe-jafe dëgg mooy dañ ñoo jàpp ni yeneen modèle lañ war a jël ngir mën a développer.
Deuxième source, deuxième critère.
Deuxième critère bi mooy il faut nga jiital idéologie avant matériel.
Maanaam?
Tabax xel laataa ngay tabax matériel.
Noo ko ñooy jël exemple Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee ci jamono, li mu njëkk a def mooy dafa tabax mag ñi, doog a tabax jumaa yi. Jumaay Touba ñoroon na ko, jumaay Njaareem ñoroon na ko lool, Touba ñoroon na ko lool, mais da leen a sanc, mais tabaxu leen. Mag ñi la tabax.
Ñoom Cheikh Diène, ñoom Sëñ Afia.
Mag ñi la tabax. Ñoom ñëpp la tabax. Maam Cheikh Ibrahim, sëñ Abdourahmane Lo, Cheikh Mouhamad Lamine Dagana, ak ñeneen ak ñeneen.
Issa Diène.
Ñoom ñëpp da leen a tabax ba ñu mat nit ñi ñu war a doon. Après nit ñi tabaxal ko lépp lu mu bëggoon. Waghfir liman banaw binaa ahar rafia.
Donc d'abord la ressource humaine.
Bu amul dara du sotti. Jëlal même dëkk yi avancé, jëlal fu mel ni nu mu tuddati, après guerre mondiale, Japon, les pays asiatiques. Même sax boo jëlee Allemagne. Da leen terrassé woon, dañoo commencé à zéro. Mais est-ce que dañoo tabaxoon seen immeuble yi ñu ñàkkoon? Nit ñi lan tabax, nit ñi tabax tali yi. Donc bu ñu bëggee développement ñun en Afrique, il faut ñu tabax nit ñi. Mais nag lu ñuy tabaxee nit ñi? Ci xam-xam. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee, li mu jiital mooy xam-xam la wax. Mu ne yaa ma'shara shubaani in xiftumul xajal fa xaddimu taalluma alal amal.
Maanaam?
Bu ngeen ragalee gàcce àdduna ak àllaaxira, na ngeen jiital xam-xam ci liggéey, ndax xam-xam bu leeree da lay permettre nga xam lépp looy liggéey, nga liggéey ko ci liggéey bu baax. Moo tax du hasard li njëkk a wàcc ci Alxuraan nekk iqra. Yàlla neewul jullil, neewul wooral, neewul baaxal, neewul nekkal leader, mais jàngal la wax. Parce que soo jàngee, jàng nag bu am bu jaar ci yoon wa mu war a jaar, bu boobaa di nga doon nit koo xamante ni nit ku mën a ñoŋal kaw suuf ngay doon.
Cheikh Ahmadou Bamba, troisième critère pour leadership.
Troisième critère mooy nga def lu ñuy tuddee an nafa al am.
Maanaam?
Njariñ luy jariñ ñëpp. Doo xool sa bopp.
Intérêt général.
Intérêt général. Serigne Touba bi mu defee xalwatu ba pare, yonent salaa sallam feeñu ko, ne ko su fekkee da ngaa bëgg martaba boo bëgg, xutbul xawsu loo bëgg, mën naa la koo jox te nga toog doo dem ci géej gi. Mun ko déedéet, li ma bëgg mooy damaa bëgg a jariñ sama askan. Mu ni sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Man kat li ma bëgg, li ma yéene mooy ma nekk koo xamante ni damay am cër ci sama borom, ndax lu am solo la, waaye nag ma nekk kuy jariñ sama askan. Kon boppam taxu ko woon a jóg. Moo tax même bi mu jógee ci géej gi, li mu am ci xéewal suñu borom may ko ko, neewul naa jël de maag sama njaboot. Dani liikun bikun sarmadan waccal masir yada jawfal fara lil wara mislal maharimi. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke kun fa yakun, lii ma am ci ay xéewal naa ko bokk ak mbindeef yëpp. Waxul julli de, mbindeef la wax. Xam nga tax mu ni mbindeef? Ndax Yàlla bi muy indi doomu aadama ci kaw suuf, li mu bëgg mooy nan la doomu aadama di am dund gu ñoŋ, kuy jullit ak ku dul jullit la yemale. Moo tax même boo duggee ci lislaam, ci Alquranul karim, ñëpp la sóoraale, même bàyyi ma sax lislaam da koo sóoraale. Kon loolu mooy ñetteel bi nga xamante ni ñetteelu tomb bi la.
Ñeenteel bi.
Ñeenteel bi mu tuddee at tamkiin, mooy duplication. Li nekk ci yow bu mu yam ci yow, mais def ko ci njaboot gi.
Transfert de compétence.
C'est important, parce que su amul, boo fi nekkatul, luy xew? Léppay fay.
Kon loolu mooy créer continuité bi.
Mooy créer continuité.
Loolu moo tax ñu naan maanaam yoonu murit amul tànk ginnaaw.
C'est important parce que dañuy tabax ay nit. Pour jox la ci exemple rek, am na ci ay parti yoo daan dégg bu njëkk, est-ce que yaa ngi leen dégg léegi ba tey? Benn leader la ñuy am, mën naa am 100 ans, leader ba du màggat ba dootul amati xalaat, mais force dañ koy bàyyi xel parce que amul duplication. Bu fa nekkatul rek, léppay damm. Serigne Touba bi mu demee ci géej gi, nga xam ni daanaka boo dee calcul yoonu géej géej, yoonu gànnaar lépp, Mën naa ko jàppe 10 at, ndax moo ni jaahatu aada i addu wallaahi asrati sinina li wajhillaahi. Man kat xare naa sama noonu 10 at yu mat sëkk. 10 at yooyu, est-ce que bu fekkoon tabaxul woon mag ñi, luy xew? Est-ce que yoon wi dina continuer? Parce que ñoom pour tubaab Tubaab bi dañoo jàppoon ni moom mooy moom moo ŋànkoon lépp, fekk li mu ŋànk moom def na duplication.
bi am rupture. Donc dana ko isolé pour créer la rupture.
Maam Cerno Ibrahim tabax na ko ba mat sëkk. Bi muy dem mu dénk ko njaboot gi. Jël lu jëm lu wàllu xitma jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mandoumbe, jël ci wàllu xam-xam sëñ Mbàkke Bousso am lu mu ci doon féete, sëñ Abdourahmane lu am lu mu ci taxawee. Donc système bi da koo tabax ba mat sëkk, ñu am seen liberté ci seen xam-xam, am seen liberté ci wàllu économie, doon liggéeyal seen bopp, di dunde, di liggéey, di jaay tubaab bi. C'est important. Kon leadership boobu la Serigne Touba def, mooy duplication li nekk ci moom mu def ko ci njaboot gi.
Cinquième critère.
Juróomeel bi mooy nga am liberté. C'est important.
Un leader doit être libre.
Libre, parce que bu fekkee loo soxla da nga koy jëggaani, luy xew mooy li ñu dal ñun. Lépp lu ñu soxla faaw ñu dem bitim réew. Suñu wàllu économie dañ koy jëggaani, suñu éducation dañ koy jëggaani, dem nañ sax ba léegi sax suñu xalaat ak suñu xel lépp dañ koy jëggaani. Buñ demee ba Sénégal mën ni fii président bu fi fal France la fal, loolu am nañ problème, mais amuñu liberté ci wàllu xel.
Sénégal France mooy fal fii.
Ah, loolu da ngay dégg ñu koy wax loolu. Donc su ma dee dégg terme yooyu man daf may tiital. Donc Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def mooy am liberté ci lépp, colinam, ay dëkkam, xalaatam, ay téeréem, léppam. Système bi da koo teel boppam. Ñun we can do it, mën nañ def lépp, parce que dañ naan if a one can, another one can. Bu fekkee kenn mën naa am réussite ci taalif ay téere, am modèle économie, am développement ci wàllu santé, am développement ci lépp, ñun aussi mën nañ ko. Afrique am na ay pays yu avancé, àdduna bi am na ay pays yu avancé, am na dëkk yoo xam ne amuñu dara. Demal Singapour, lan moo fa nekkoon? Demal Malaisie, lan moo fa nekkoon? Am na dëkk yoo xam ne ndox mu ñuy naan sax amuñu ko, mais ñi ngi développé. Mais lan mooy développé doomu aadama? Xam-xam. Bil ilmi wal maali yubna naasa mulkahum wala yubna mulka bil jahli wal iqlal. Kon xam-xam bu ànd ak liberté, bu ànd ak vision, mais nga jariñ doomu aadama yi, def duplication, mooy indi leadership boo xamante ni tey day mën a indi développement.
Serigne Bamba Seck fii ci les grandes.